Ay mbiram dafa doyaa ndax day ruube. Yëfi day jël njaay jàmbur yi ak feq musóor yi jigéen yi di daw, ñuy topp ci di dóor ak di dàq rek. Mënuma ci dara. Fu mu mën di nekk nag, bu jant soo dina ñibbi si lu guddi guddi. Waaw, ndax day dugg ci tataay di dem, sofoori tataay ñëpp ko xam nag. Ndax bi mu doonee ci 5 at buñ kër Alaaji Baara, duggee na fa ab bis bu jëm Ndakaaru, bis bi dem ba kër Yaasin. Sofoor bi duraate dafa jël bagage, mu dem toog fa sofoor bi. Sofoor bi laaj client yi, ku mu ci laaj nga ne ma xamu ko. Ginnaaw bi la xool baat bi, gis ci numéro téléphone bi moo ko ci defal.
Numéro bi nga ko Takkal ci baat bi.
Waaw. Mu daal di woote na ma dangaa am donga bu réer. Ma daan ne ko ki ngay seet nu mu tudd? Mu ne ma Fallou Ngom de la ñu def ci numéro téléphone bi ci baat bi. Ma ne ko sama dooma fii la dëkk ci Touba kër Sëñ Abdou Khadir. Mu ne ma ah, léegi nu ñuy def nag? Ab bi ma ne ko boo gisee bis bu wut si Touba nga def ko ci. Mu ne ma ab bis dii ngi nii, waaye nee na ancien garage la yem. Ma ne ko waa baax na. Ancien garage laa toog man mii bàyyi ba 2 heures ci bëccëg. Bi ma nekkee ab tut tànk ci kaw lal bi, ndeyam daa nekk ci waañ wi di togg. Man mi di bàyyam booba fekk maa nga marché. Ak mais nag dinaa añ si, waaye ñëw booba ñëwaguma. Léegi bi ma ñëwee fekk mbedd mi fees dell ku ñu foo sànni mbatt mu takk. Léegi ma ne waa loolu mu xew fii? Ñu dan ne ma doomi faat seen ji de la ñu sàcc ci kaw lal bi. Ndeke booba maamam mi nga xam ne moo jur ndeyam moo ñëw dugg ci kër gi. Ndey ji ne ci waañ wi, mu romb ko ci waañ wi, yëgowuñu, dugg ci néeg bi fekk xale bi ci kaw lal bi mu tëdd, mu fab ko boot ko dem ak moom. Bi mu dee ak moom def na 3 jours yoo xam ni guddeeg bëccëg man xaw ma ci lu may yendu, xaw ma ci lu may fanaan, maa ngi ndeyam, ndax xaw ma ñu lu ko yóbbu, xamuñu jinne yóbbu, xaw ma ñu raba yóbbu, kenn xamul lu yóbbu.
Looy wax? Waxal.
Looy wax?
Ci jumaa ji nga juddoo?
Waaw.
Waxal. Ci biir jumaa ji.
Waaw. Waaw.
Ci biir jumaa ji nga juddoo.
Nan nga tudd?
Waaw.
Noo sant?
Boobu.
Nu sa yaay tudd?
Ci biir jumaa ji.
Ci biir jumaa ji la sa yaay tudd.
Sa yaay si biir jumaa ji la tudd.
Si Fall.
Sa yaay Sëñ Fall la tudd.
Faat Seen.
Waaw.
Nu sa yaay tudd?
Ci juwaay.
Ah.
Ci biir juwaay.
Nu sa yaay tudd?
Yaay.
Ah.
Ci biir juwaay.
Sa yaay ci biir jumaa ji.
Waaw.
Sa baay nu mu tudd?
Baay.
Baay.
Sa baay nu mu tudd? An sa yaay?
Ana sa yaay?
An sa yaay?
Seen nga ne mu def bakkan bi.
An sa yaay? Sëñ Fall, an sa yaay?
Ana sa yaay?
Ci biir juwaay.
Ma nga bàqee.
Ku la mi ngi bàkkee.
Sa yaay nga bàqee.
بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما استهالت علينا لا سمر الهرم حسنا متابا مع الغفران في رجب ونرتجي في البواخي روض من.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sant Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalifatul ham tarixate muridin, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tam ànd ak wér. Waaye tamit dañuy ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tam ànd ak wér. Soxna Saybata Aydara, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tam ànd ak wér. Di ñaanal ummatul islam bi yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi suivre Yakhine TV, la chaîne de la certitude, di ñaanal suñu borom ñëpp am jàmm. Tey nag ñi ngi fii si Touba, ñi ngi si journée xasida bi Serigne Mountakha Bassirou woote, mu tombeek vendredi le 10 juillet 2026 fii si Touba. Gisoo li ñu mel sax, ndax ñi ngi woon si activité yi si bisu xasida gi nekk si terrain bi. Waaye jëmm ji ñu nekkal dafa nekk jëmm joo xam ni wax dëgg Yàlla ñàkk rek képp moo tax ñu wane ko nii si télé bi di Yakhine TV, di taxawal bépp social comme ni ñu koy defee fépp. Waaye jëmm ji, doomam ji di Sëñ Fallou, xam naa dina net di wax li waral jotaay bi. Waaye tamit di siyaar tamit Baye Fall si taxawaayam si jëmm ji, lu bari mu ko si taxawee. Waaye moom mi li may wax tuuti rek, Sëñ Fallou la tudd. Jamono yi passé, semaine bi passé, damaa ñëwoon Touba, gis ko nag mu mel ni wéri di xel moo ko dal.
Waaye ndeysaan bi ma ñëwee gis nag ñu koy waa sëkkatoo di ko dóor, muy daw di kii ak di nekk si mbedd bi di kii ak yooyu, affaire boobu jaaxal ma, daw sama yaram. Bi ma ñëwee laaj ko benn soxna suñu naan soxna Ami tamit yor fii si benn boutique, ma ne ko quoi, kii moom ni mu mel nii nan la? Mu ni ma kii day Yàlla dafa def mu am wéri di xel, waaye bu xëyee day génn di wëri di dem fii, te ba muy xale ba léegi te tout tànk la. Ma sama yaram daw si nag, ma ni jox leen ma numéro papaam, ma fexe ba jokkoo ak moom. Tey bi ma ñëwee si bisu xaside gi, ma fexe gisee ak moom. Bi ma gisee ak moom nag, bëggoon a xam vraie histoire u Serigne Fallou mii lan la. Si kàttanu Yàlla ngeen topp ñu si Yakhine TV. Sëñ bi, ñu bëggoon a xam tur bi ak sant bi ginnaaw bi nga nuyoo.
Bisimilah, Adama Ngom laa tudd. Kii Fallou Ngom la tudd, sama dooma. Ndeyam a ngi tudd Fat Seen. Baayam tudd Adama Ngom. Maamam mi jur, maamam mu jigéen mi jur ndeyam mi ngi tudd Khady Diop. Mbir mi nag ci kaw maanaam dama ko xool ci kaw maanaam néeg ndeyam. Lu mu nàmp la. Te moom it suñu borom da cee def ay mbir yoon mi ku doy waar la, ndax ci biir jumaa ji la juddoo. Ndax ndey ji daa demoon ci jumaa ji di siyaar. Toog ci tàntama yooyu jàkkaarloog Sëñ Saaliw ci biir jumaa ji. Fa mu tëdd ñu yaakaar ne dafa siburu. Ba ñu doon ma woo téléphone ci numéro bi ma ko takkal. Fekk maa ngi mat sokaas di jaay ay dàll. Ñu ne ma sa jabar jaa ngi fii ci biir jumaa ji, nit ñi wër ko, daa siburu. Bi ma ñëwee ba fekk mbooloo mi wër ko. Ba ma ñëwee xàll ba dugg ci biir, as ndaw daal la ko doxe ginnaaw daan na ah kii kay siburu ndax mi nga am doom, xale baa ngi nii muy Fàllu mii. Ah, Yàlla dogal na nag laata ma ko Yàlla joxe, man mi di bàyyam guddi alxames la tëdd. Bët set di aju moom bi ma demee ba ay 4 heures yooyu jëm 5 heures. Ñu ngi may déey, maa ngi dégg. Waaye ñi may ñuy wax it gisuma leen, ñu daan ne ma di nga am doom ju góor. Waaye na tudd Fàllu, Fàllu law lawu Fàllu. Nii ba Yàlla dogalee mu judd it, foog mu gis sama xel na ca loola yar, fàttewuma ko. Ma tudd ko Sëñ Fàllu. Ay mbiram daal a ngi nii. Fu ne dem naa fa nag, lu ne dañ naa ko ci it, wax dëgg Yàlla. Ngir jàppale ko, waaye daal xool naa ne daal xañ na daal dafa Yàlla moom. Muñ rek laa ci xam. Yóbbu naa ko ci Sëñ Abdou Karim bi mu tolloo ci ay 5 at. Ñaari yoon. Waaye daal ay mbiram dafa doyaa ndax day ruube. Yëfi day jël njaay jàmbur yi ak feq musóor yi jigéen yi di daw, ñuy topp ci di dóor ak di dàq rek. Mënuma ci dara. Fu mu mën di nekk nag, bu jant soo dina ñibbi si lu guddi guddi. Waaw, ndax day dugg ci tataaye di dem, sofoori tataaye ñëpp ko xam nag. Ndax bi mu doonee ci 5 at, buñ kër Alaaji Baara. Duggee na fa ab bis bu jëm Ndakaaru, bis bi dem ba kër Yaasin. Sofoor bi duraate dafa jël bagage. Mu dem toog fa sofoor bi. Sofoor bi laaj client yi ku mu ci laaj nga ne ma xamu ko. Ginnaaw bi la xool baat bi gis ci numéro téléphone bi moo ko ci defal.
Numéro bi nga ko Takkal ci baat bi.
Waaw. Mu daal di woote na ma dangaa am donga bu réer. Ma daan ne ko ki ngay seet nu mu tudd? Mu ne ma Fallou Ngom de la ñu def ci numéro téléphone bi ci baat bi. Ma ne ko sama dooma. Fii la dëkk ci Touba kër Sëñ Abdou Khadir. Mu ne ma ah léegi nu ñuy def nag? Ab bi ma ne ko boo gisee bis bu wut si Touba nga def ko ci. Mu ne ma ab bis dii ngi nii, waaye nee na ancien garage la yem. Ma ne ko waa baax na. Ancien garage laa toog man mii bàyyi ba 2 heures ci bëccëg. Chauffeur bi door koo andi. Bi mu ko andi wax dëgg Yàlla mooy Fallou naa ko sama baay nga ne. Mu dindi 1000 francs daal ne ko Sëñ Fallou am àddee ji ma siyaar la ci boo demee nga añ. Bon, ba léegi nag Yàlla dogal na mi ngi nii, waaye fu mu mën dem daal dina ñëw bu jant sooyee. Waaye daal ruube bi daal moo métti ak dàq yeeg dóor yi ñu koy def, ndax wax dëgg Yàlla li ma koy jur jur teewut damay wax dëgg day tooñ. Te daa xamul dara, xel mee ñëwul. Waaw.
Sëñ Fallou, après dinañ la jox waa taxawal. Ma ni waaw, man dama see fekke.
lépp lu ci waay
Moo tax sax ma bëgg see am taxawaay.
Dëgg la.
Léegi du bëgg delluwaat si ginnaaw. Moom si gane bi mu juddoo. Lan nga mën a mettali bi mu juddoo, ndax affaire bi Dakar dab ak bi mu juddoo yan gàllankoor la jotoon a am?
Moom kay bi mu juddoo ba feer ba léegi rek moom jafe-jafe yi lay nekkee moom. Wax dëgg Yàlla ba mu gënee doon ab tuut tànk sax la gën a doyaar, ndax booba day saaga nit ñi. Ak di leen xëpp suuf. Léegi nag da koo boole da lay doxe ginnaaw dóor la daw dem. Baa mu fëkk sam njaay bu ko nee ñu jàppal ak jàppal ak dóor, ñu yaakaar ne moo ko tey ci kaw daa wuyu wala ak fàqal te de daa wérut. Ndax man mii di bàyyam temps yi passé rek yóbbu na fi sama 6000 yoo xam ne nii. Dama tëdd dem di dañoo yeew ma dem di silam rakk ji naa amet. Mu yëkkati ngegenaay li fi ma defan kalpe bi yóbbu ko. Ma di ko laaj ñu ne ma dugg na ma nga aw sexaw ga, ma dem ba dara la aju ma jóg. Ñu ne ma gëj na fi, daana fi ñëw de gëj na fi. Ndekk boobu ma nga wax xaalis ba kër kaab noonu laa ci toll. Barki dem bi noonu dara lam dindi 1400 laa fa fay foofu mii ndaw si ne daa yóbbu kamaraam te 7000 francs nga ci. Waaye Yàlla suñu borom dogal bi mu ma ko waxee ma fekkee maa ngi kayitu 10 000 sans poche, noonu laa ko dindee fay ko, mu delloo ma 3000.
Ma fa 1000 francs yi añ ceeg moom, mu des 400. Ngir ne daal du lu ma taqale rek def ci ñoom. Ca ndeyam it dafa génn àdduna.
Foofu lan jëm, xam naa si ndeyam ab nan jëm, ndax bala ñuy dugg si ndeyam sax, histoire bi dafa nekk loo xam ne lu daw yaram la.
Wallaahi.
Ndax moom mii si biir jumaa ji la ko sunu borom wa def mu ganee fa àddina, moo si la judd. Comme ni ngeen ko déggee. Kon loolu diis na diis goo xam ni man de maa ngi koy doog a dégg.
Dëgg la.
Nit ku juddoo si biir jumaay Tuuba. Waaw, moom mii la. Sëñ Fàllu mii la.
Sëñ Fàllu Sunu borom xamal na ma ci laata muy ñëw àdduna moom Fàllu mii.
waaw, moom Sëñ Fàllu mii. Waaw.
Damaa tëdd guddeeg alxames ba set di àjjuma.
Waaw.
Bi ma tëddee ci alxames yi, bi ma toogee ba ay 3 heures ci guddi jëm 4 heures de matin. Ñu ngi may dee, waaye ñi may dee gisuma leen, waaye maa ngi ciy dégg. Nelawuma, ñu ne ma di nga am doom ju góor. Waaye na tudd Fàllu Law Fàllu Fàllu Law. Yaari tur yi, Law Fàllu Fàllu Law. Moom laa jëkk a tefli ci noppam bi mu juddoo. Ci ñaari noppam yépp. Man mi di bàyyam loolu laa ci tefli, ndax sunu borom dafa ma koo déey. Wax ma ko, may dégg. Te yow ñi ma koy wax it gisuma leen. Waaye maa ngi koy dégg. Ba mu juddoo ma daal di topp loolee. Tudde ko Sëñ Fàllu. Law Fàllu Fàllu Law.
Macha Allah, kon noonu la demee. Ndax moom mi Sëñ Fàllu la tudd, waaye day dem si marché yi, bu rombee jigéen këpp jël seen i musóor, wala muy këf seen xaalis, wala muy nekk di tooñ di dóor, dañ koy jàpp di ko dóor, di ko def lu ne. Wallahi azim, loolu man maa si teg sama bët. Moo tax sax ma woo waajuram. Te lépp loo gis rek, maanaam bu sa ndimbal àndee rek, Yàlla dina sa tabbi yërmandeem, ndax Yàlla day yërmande. Natt boo gis rek ci ndogal suñu borom lay tàmbalee. Ndax boo xoolee liggéey bi ñu def Daaru Marnaan, fas yéene fa indi frigo mortuaire bi, te si kàttanu Yàlla def nañ commande bi Chine, te wax dëgg Yàlla lépp la sa war tamit ñu ngi si góorgóorlu, te léegi ñu agsi àgg si somme bi ñu soxla. Te lépp lu ñuy def ñun, dama koy wax, yërmande Yàlla képp lañ ci jublu. Wallahi azim, du benn at, du ñaari at. Ku seetaan si Yakhine TV depuis le début ba nii may waxee yow, social lay yëngu. Te social bi ñi mu koy àndal mooy yéen ñii ni seetaan, yéen ñii bëgg Yakhine te day seetaan Yakhine TV ngir jaamoo Yàlla si jaamu Yàlla yi. Kon nag moo tax ñu siy te du ñun naan ñun bu ñu gisee ku am problème sax dañuy am problème ñun. Man loolu moo ma dal wallaay, su ma gisee ko am jafe-jafe, kii xale bi ma ko rombee ñu koy dóor di ko kii, mu tëdd foofu jaaxaan, ma ne ana papaam, ñu wax ma histoire am, sama yaram daa daw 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 daw. Moo tax moo daal loolu daal dafa yéeme daal. Wallaay barke borom Touba, moo tax si dinga si naaj bu tàng wi lañ nekk. Instant si naaj bu tàng la nekk, si journée xasida bi lañ nekk. Kon nag dañuy ñëwaat, xam naa après dinañ ñëw si Baye Fall tuuti.
Bi ma nekkee ab tuut tànk ci kaw lal bi, ndeyam daa nekk ci waañ wi di togg. Man mi di bàyyam booba fekk maa nga marché. Ak mais nag dinaa añ si, waaye ñëw booba ñëwaguma. Léegi bi ma ñëwee fekk mbedd mi fees dell ku ñu foo sànni mbatt mu takk. Léegi ma ne waa loolu mu xew fii, ñu dan ne ma doomi Faat Seen ji de la ñu sàcc ci kaw lal bi. Ndeke booba maamam mi nga xam ne moo jur ndeyam moo ñëw dugg ci kër gi. Ndey ji ne ci waañ wi, mu romb ko ci waañ wi, yëgowuñu, dugg ci néeg bi fekk xale bi ci kaw lal bi mu tëdd, mu fab ko boot ko dem ak moom. Bi mu dee ak moom def na 3 jours yoo xam ni guddeeg bëccëg. Man xaw ma ci lu may yendu, xaw ma ci lu may fanaan, maa ngi ndeyam. Ndax xaw ma ñu lu ko yóbbu. Xamuñu jinne yóbbu, xaw ma ñu raba yóbbu, kenn xamul lu yóbbu. Ndeke booba maama mi jur ndeyam moo ko yóbbu. Dem ak moom Mbàkke 3 fan Yàlla yow mi di yendoog di fanaan. Ba ma mujj am ci diggante ñu ne ma maama ma ko boot aw ak moom fii dugg ci Mbàkke Tuubaa yu ma nga wuteeg moom Mbàkke. Ba ma demee Mbàkke di wër di laajte ba gis seen bokk yi ca Mbàkke, ñu xamal ma ne fii la fanaan ak xale bi. Waaye dana da koy présenté ji Thiès ay bokkam. Ñu ne ko yóbbul doomi jàmbur ji, parce que xale bi xam nga ne ku ko xool xam ne am na toppatoo, bàyyam am na ci toppatoo, yóbbul doomi jàmbur ji. Waaw, mu ne daal daa bëgg a dem Thiès, ñu ne ko léegi kon da ngay toog bu subaa ñu wutal la paas, waaye ci guddi gi la yeewu dem ak xale bi, waaye fi la fanaan, ca fajar la yeewu xale bi dem. Ndekk Yàlla mi dara teewul, Yàlla da ko weññi, mu dëpp ak xale bi ñëw ak moom Tuuba, jàll ba Gédé. Kër Amar Diop fa la ko wàcc ne day yelwaani paas. Amar Diop it fekk wàccal naa sama numéro téléphone ci moom. Mu daal di may woo, ma wuy ko, mu ne ma foo ne, ma ne ko man de maa ngi nii Mbàkke di wër Fallu. Mu ne ma gisagoo ko, ma ne ko de, mu ne maamam andi na ko fii ci sama kër. Mais da ko bëgg a yóbbu Thiès te amut paas. Ma ne ko ah, man de damaa woor. Comme damaa woor nag te ñu ngi toggal xale yi ab sombi añ. Man nga ko fee bàyyi dem yelwaani paas, bu kër gi see di nga ñëw ànd ak sëb sët. Loola laa ko naxee ba maamam dem wàcc ko fi, waaye xale baa ngi nii ci biir kër gi. Noonu laa déparé Mbàkke dugg Touba, bi ma ñëwee ma daal di continuer wuti Gédé. Ba ma demee Gédé kër Amar Diop ca poste courant bi nga xam ne yaa ngi jëm Baxdaat. Fa la Amar Diop dëkk.
Ma ñëw fekk ko muy fa xale yi, ma jël sama doom, mi ngi taqar yëpp ak suuf. Bi ma ñëwee sang ko ba mu set, téye ko. Ba mu ci jógee ba léegi nag la commencé jafe-jafe yii. Yóbbu naa ko ba ci Sëñ Abdou Karim yaari yoon it yoo xam ne nit day de ko ne di bajantu ci kawam ak yu kenn xamut.
Macha Allah.
Macha Allah. Léegi nag fii ne boo ko dee xool, dëgër na dëgër rek ci mi ngi toll ci 12 ans, 12 at am na ko fi mu ne. Waaye fi mu ne comme Yàlla dogal na mi ngi may bëgg a ëpp doole fi mu ne, man daal di xalaat ne li bu weesoo fii dutuma ko mënal dara. Ah, bu xëyee ñaare dina dem sax, du fi xaar ndékki, du xaar sërmu, waaye fu mu mën de dugg dugg di dina tërsi. Ndax sofari tata yi ñëpp ko am. Fu ko Yàlla xiir daal la yow fi mu ne. Mi ngi nii nag sama kaw toog.
Waaw, léegi.
Jëmm jii nag moom, yërmande la ci am te Yàlla tax ak yéene ak jaamu Yàlla goom nii. Yéenam Yàlla na ko Yàlla Sëñ Tuubaa eggale.
Allahumma
Waaw, eggale mboolem jullit.
Allahumma amiin.
Ah, man mi di bàyyam nag, Yàlla dogal na jamono doy na waar, sañ na sama doole demul noonu te ndeyam làqu na. Ndax moom laa taawloo ndeyam teg si Cheikh Ibra. Cheikh Ibra moomu Mohamed ci topp, sallallahu taala alayhi wa sallam. Góor la. Mohamed maam jaaraa ci topp. Bi ko juróomeel sama yaay laa ko tuddee na ñamut soom ndeyam, ma nga ne ci internat ba ca Gede. Falaa ko bàyyi waaye mooy dëgg.
Bi muy yaayam bi muy génn àdduna booba liir la woon. Mooy kii naan ñamu sama ndeyam, waaw.
Ki mu jàmm bi muy génn, bi ndeyam di génnaat, mi ngi ci kaw lal bi, ab liir la, ñamut soowam ndeyam.
Ah.
Billaahi.
Soxna si bi muy génn àdduna liir la fi bàyyi.
Ab liir la fi bàyyi. Liir boobu fi mu ne fa ma gis man mii di bàyyam, bu ma la yow fi mu ne dem fa di ko seeti.
Waaw.
Su ma séenee day daw gàttal noonu, sama baay ñëw na.
Ndeysaan.
Nii sama yaay ji ma jur laa ko tuddee, muy boobu muy juróomi doom bi maam ak moom. Sama yaay laa ko tuddee Daaw, ndax ci kaw maanaam bi mu tolloo diggante, defar na ko lu mel ni maanaam saaru meret.
waaye dafa jage di woon, dafa awoon tawat.
Tànk yi néewi di métti ak loxo yi foo ma laal ba di ko forote nii mu ne bàyyil. Bi Yàlla dugalee ci kaw maanaam mu tollu diggante mu yóbbu ko ci hôpital ba la ma fasam yi xool daan na ma kii de maamu dana ma soo ko liwtantee ji maamu ne ma di nga am lu la soof. Ma ne ko ah, mu naa ma ne ko ah, weddiwuma leen de, ndax mu naa ma ne ko guddi yi passé mu naa ma ne ko damaa tëdd ba guddi gént ko moom mii mu am doom, waaye bi mu amee doom it daa dee wàcc fi doom bi. Xam nga lu ma docteur yi wax? Wàccut yoon wa. Ajuma la ko am, ajuma ji del si ma tudd ko, ma tudd xale bi, mu toog samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, xëy na yu ma jëndal xale yi ay ndékki ab laax. Gone yi léegi mu ne waa gone du ma may ci laax bi. Ma daan ne ko mu ñu koo jeexal, suñu paree nga jël laax bi. Bi ma ko waxee loolu daal di ne ko maa ngi dem marché si dikk. Moom mi seen day xam nga lu ma tegal baa doo fa yàgg, ma naan ne ko déedéet. Waaye fi ma demee marché Ocass ab diir rek mu mel ni sama xel mi dafa weññu ko ne ma demal ci kër ga. Bi ma ñëwee ci kër gi fekk naa ko mu génnee ay yére xale yi teg ci biti ak ñaari paan ak bidongam ndox. Ma woote wuyu ma, ma daan na sàllaaw fi ne boo demee day ma ngay dem ni wutim ndox, bàyyi liir bi dong ci néeg bi. Waaw. Woote kenn wuyu ma, ma ñëw jàkkaarloog buntu néeg bi, fekk buntu néeg baa ngi ubbi ko, seen ko mu defeenu ci room bi. Wàcc lal bi defeenu ci basan bi ci room bi. Ma ne xam naa boo dee ni mu nelawul bi moo tax ma di ko wuyut. Bi ma ñëwee dafa sama loxo teg ci ginnaaw gi di ko yee. Woote wuyut, ma gajam ko. Mu doon sero, ma yërlu ko, gis mu doon wocc mi mu wocc mi ngi ci gémmañ gi ak weñu ndey witim ko, ma ne kii dee na. Lii laa ci am. Nii koñ bi ma daal di gën wax koñ bi ku ne ne déedéet, ndax ndox mi mu doon root benn sewo ba la benn sewo baa ngi nii. Ma ne ah, kon de suñu borom dogal na foofu la root mi yem. Nii.
Mooy yaayu Fallou.
Muy yaayu Fallou. Nii la génnaat
Macha Allah. Loxo. Tey ndeysaan, kon loolu noonu la ko yaayam, noonu la yaayam ñàkkee bakkanam si coobare suñu borom. Te liir la fi bàyyi. Waaye sëñ Fallou mi li ko dal bëgg nañ ñëpp taxawu ko. Ndax woote nañu Thiès si benn kilifa goo xam ni Serif Assane naaru Kawsara la tudd, sëñ Assane Thioune. Moom nee na buñ ko indilee dina si def tawfeex, te man moom maa si njëkk moom jël sama charge moom. Ndax woo naa ko ni ko li man lu ma si mën moom dinaa ko def te dinañ ko yóbbu Thiès. Ku si mën dara tamit mi ngi noonu nga fexe si participer, ñu jéem koo yóbbu fan koy fajee. Buñ ko fajee ba pare si kàttanu suñu borom, ñaan Yàlla mu wér ak jàmm, ñu ñëw taxawu ko, ndax xale bi mu ngi bëgg a jaaxal waajuram bu góor, te waajuram bu jigéen génn àdduna, te baayam mënul di liggéey. Chaque jour ñu koy woo naan ko jàpp nañ Fàllu fii, dóor nañ ko fii. At maa ngi tub sa si kàddu yi ndax tur bu tedd buñ ko tuddee. Waaw, ndax tur baa diis. Sëñ Fàllu kuñ ko tuddee rek, waaw, kon waa kër Sëñ Fàllu yi, soppe Sëñ Fàllu yi war nañ jaayante def si Sëñ Fàllu mii mu delluwaat ak sagoom si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw Sëñ Fàllu, waaw tekkil seeri sa veeru papa yi ngay sal na. Ah waaw, bàyyi koog veer yi sa Dakar jàpp veer yi sa bàyyi koog veer yi Ndeysaan, bàyyi koog verre yi. Léegi Baye Fall, ñu gis ni taxa toogal ma ne ko ñu gis ni moom baayam bi ñu ñëwee waxtaan ba pare dañu nan dem si Baye Fall, ndax yéeneem yàgg naa am yéene pour taxawu kii. Kon bu ma ñëwee man war na laa woo nga ñëw am taxawaay comme na nga daan ko sekk ak moom. Waaw, nan nga def ba di déggoog sa sunu kilifa gi ak yéene bi nga amoon si seen Fallou?
Dëgg la, bisimilah rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaan Yàlla suñu kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Kii nag Adama moom, Yàlla dafa dogal rek man muy sama waay. Xam nga Yàlla moom day programmer te ñun sax duñu xam. Voilà, man Dakar laa dëkk, ñëw Touba, sama kër nijaay laa nekk nii, ubbi fi ab boutique. Ne fi ci lañuy Adama dëkk ci koñ bi, ñu xamante. Bi ñu xamante, bon, muy rafet rek daal. Ñuy nekk, muy ñëw ci boutique bi di jënd ba ñu doon ay waay. Léeg-léeg ma dem këram, léeg-léeg nangam, ñuy waxtaan yu ci bëri ñu koy seq. Bon, léegi Yàlla dogal moom soxnaam si, bon, dafa feebar feebaru xel daal. Moom ak wuy juróom bu jigéen, même wuy juróom bu jigéen sax, sama buntu place bi lay toog. Day ñëw rek yónn xale ne leen Baye Fall ñëw naa. Su ko defee bu ma amee caagiri wala ndox ak yooyu yëpp jox ko. Ñaari fan ñett yi rek mu ñëw. Léeg-léeg sax ci daara ji Alxuraan ji ma jàkkaar lool lay ñëw, ñooñu tamit séddu ko ci xéewal gi mu xéewalu. Waaye moom it feebaru xel la yor, ndax ay tànki neen sax lay def di dox ci mbedd mi ak yu kenn xam.
Mooy yaayu Fallou.
Mooy maamu Fàllu.
Maamu Fallou.
Moo jur yaayu Fàllu.
Moo jur yaayu Fallou.
Voilà, léegi nag moom noonu la ko Yàlla dikkee, maanaam mooy li la bàyyi ji doon wax naan la da koo nàmp ci néegu ndeyam. Loolu moo ko dal. Fi mu toll nii benn doom la ci am boo xamante ni mën nga ni sans faute, dara topp ko ci mbir yi. Benn doom ku góor. Mais ñi ci des ñëpp, waaw, boo leen xoolee rek xam ni am na lu ñu àndal, am na lu ne ci ñoom. Voilà, léegi nag Yàlla dogal, ndeysaan, soxnaam si sama waay la woon, Faatu.
Ndeysaan.
Ak doon sama waay. Bu ñëwee ci boutique bi rek, li ñuy njëkk a def moo toppal fële la may njëkk a wax. Non, lan jàllal lan, waaye avancé dama koo tàmm wax. Bu ñëwee ma ne ko waaye avancé waay. Léegi nag buy dugg ci boutique bi, ci avant muy agsi ci boutique bi la may tàmbal naan ma avancé waay, avancé waay. Ñëpp xam ni sama waay la. Ñëpp koñ bi yëpp buñ tollee fi sa waa ji ñëwati na de, tey rek mu sonal la. Ndeysaan, bu duggee ñu saafonte, mu def li muy def, après dem. Ba ndeysaan ni ko Yàlla jëlee. Bon, bàyyi xale yi ak seen papa. Seen papa nag, xam nga góor mënul dajale ak njaboot, yor leen, bëgg di ko booleeg di xëy di liggéeyi. Ay xale yoo xamante ni kenn mënulu ci sa bopp dara, ba pare ànd ñoo sax seeni xel far. Nga bëgg nekk ak ñoom, bëgg di liggéeyi, mënul nekk. Léegi durant man mii j'ai des copains yoo xam ne à Dakar, bon, raffinerie Mbao, côté yooyu dama daan dégg problème yooyu quoi, ñu naan am na fu ñuy denc garderie genre yooyu, nit ñu xaw a wéradi. May def ay démarches nii ba sama copains yi liggéeyee côté boobu, zone industrielle boobu. Dama leen daan contacter pour bu ñu gisee foofu ay possibilité fu ñu ko mën a yóbbu sax, garder ko fa wala dara. Mais finalement day am problème yenn yi quoi. Ba par la suite dañoo mujj gis benn foo xam ni day rakku jabaru Adama bi gaañu, rakk ji moo nekk ci garderie bi foofu ca Mbàkke, moo leen di toggal. Mais yóbbu nañ fa Fàllu deux reprises, day rëcc ñëw. Deux reprises laa la, je vous dis. Dalal xel bu nekk Mbàkke, deux reprises day rëcc daal di ñëw. Tantam nag moo leen di tàng toggal quoi.
Voilà. Parce que day dem boole ceeb yi ak kànnaar yi.
Voilà, tout ça. Léegi nag par la suite, bon, comme affaire yi metti na, Père Ada toujours li ma koy wax mooy ñii moom mënoo leen yor. Yor ko moom mënul ko quoi.
Waaw, ak magal gi ak yitey jamono.
Et tout voies et moyens daal yu ñu ko mën a yóbbee fenn la ñuy def. Man li ma empêché sax mooy, xam nga un commerçant boutiquier, nga toog sa boutique, temps yooyu aw ma kenn ku may jàppale, man rek la. Te boutique bu xaw a mag la tuuti quoi. Nit ñi waaw doo tal dara. Bon, mais ci démarche yooyu rek lañ mës a nekk, parce que Dakar laa jógee ñëw fi, mais toog naa lu mat 6 ans nangam demuma sax Dakar far. Ndax liggéey bu ma fi tënk. Sama kër yaay Tiwaawan, toog naa ay 4 ans yu ma fa demul. Yooyu yëpp daal. Bon, ba loolu yëpp ci démarche yooyu rek lañ mës a nekk. Mais musuñu koo gis, mais yow Yàlla sax moo la indi. Parce que bu ñu ñëwee ne ma am na koo xamante ne daal nee na daal nañu ñëw gisee ak moom, ñu xool ni ñu mën a jàppalee Fallou nangam, yóbbu ko Thiès et tout et tout. Dama ne ko non, non, loolu koy xanaa ay gént la nii sax. Mu ne ma effectivement noonu la demee. Sànq nag mu ñëw fi fekk ma ci boutique bi, ne ma maa ngi dem parce que waa ji jotoon jokkoo nañ. Ma war a gisee ak moom. Ma ne ko yow fexeel ba boo leen gisee na ngeen ñëw ci man.
Boo leen ñëwee ñu toog ñun ñëpp ñu xool nu ñuy gérer affaire boobu. Far mu demee nii, yow it Yàlla dimbali ñu ba nga doon koo xam ne xolu yërmande nga ci am. Parce que ni nga def ak yitte yi nga bàyyi di ko dox ba agsi, mais bu la yitteelu woon wala amoo ci xolum yërmande du la ci fekk, papa.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax liñ ciy wut yëpp, Yàlla na ko Yàlla saafara, woyofal lépp ba liñ ci bëgg yëpp Yàlla defal ñu ko. Yàlla defal ñu ko, parce que Père Ada moom ku ko dimbali ci lii, parce que Yàlla sax àjjana taxaw na.
Incha allahu rabi dinañ si am taxawaay te woote naa si kàttanu Yàlla ka ko war a faj. Dinañ ko yóbbu Thiès, ñu defaral ko lan ko war a defal. Te incha allah am naa si yaakaar. Te si kàttanu sunu borom dinañ ko yóbbu tamit dalal xel si kàttanu sunu borom. Ndax waaye day yaakaar gi ma si am, yaqin gi ma si am fee ñu ko bëgg a yóbbu moom, buñ si la sa war yëpp buñ ko sa defee si kàttanu Yàlla, moom buy ñëw moom Yàlla dina si def tawfeex. Loolu moom yaqin laa si am si kàttanu Yàlla. Te man am naa si xel mu dal bu baax.
Am naa ci xel mu dal bu baax ci yow mii.
Alhamdulilah. Fallou, Fallou toogal.
Yéene gi ñu am yëpp Yàlla dina ci def jàmm.
Kaay, kaay.
Yéene gi nga ci yéene ak coono bi.
Waaw.
Am naa ci xel mu dal.
Dëgg la, wallaay barke Sëñ Fallou, am naa si xel mu dal.
Am naa ci xel mu
Waaw, am naa si xel mu dal. Kon nan Yàlla defal tawfeex.
Amiin, amiin, amiin.
Képp koo xam ne bëgg na see participer, numéro baa ngi noonu, ñu ñëpp na si ñëpp participer. Man moom dama koy jël en charge si kàttanu suñu borom si li ma mën. Di woote naa te jox naa la Mara mooy ki ko war a faj.
Waaw.
Dinaa fexe ñu nga ñëw fekk ñu Thiès, ñu tàmbale faj bi. Waaw, si kàttanu suñu borom incha allahu rabi. Waaw, kon Sëñ Fallou, yaa ngi boobale rek, xanaa da ngaa sonn. Ah non, takkal veer yi.
Salaam. Yaa ci Sëñ Fall.
Waaw.
Ci biir juwaay.
Waaw.
Ci biir juwaay Sëñ Fall.
Waaw.
Ci Sëñ Fall. Waaw.
Ndeysaan.
Ba ci biir juwaay.
Waaw.
Ci biir juwaay.
Foofu nga juddoo.
Waaw.
Jumaa ji nga juddoo Sëñ Fallou. Waaw quoi, ndeysaan, si biir jumaa ji la juddoo, nee na Sëñ Fallou la tudd. Yàlla na Yàlla saafaraat de. Waaw, baax na, baax na. Waaw, ñaanal, waaw, ñaanal, ñaanal, tàllalal loxo yi, ñun tàllal loxo yi.
Amiin.
Allahumma amiin. Waaw, kon na ñëpp tàllal loxo yi te xam ni affaire baa ngi noonu. Sëñ Fallou ngi nii, Sëñ Fallou lañ ko tuddee, Fallou mi Yàlla faale. Te ñi ngi ñaan ñëpp tàbbi si, ñu taxaw ko si kàttanu suñu borom. Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Jërë ngeen def, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amiin.
Waaw, kon bàyyi nañ Yàlla defal jàmm rek. Jërëjëf.